Ci leen ñu daal di fekkee déwén, nuyu leen, ziyaar leen, di leen baalu ak te itam rek di leen baal ak di ñaan rek feetu tabaski bi nii mu commencé suñu borom yeggalee ko noonu, donte dañu naan 3 fan la, nañu ko féete ci jàmm ak salaam. Sénégal rawatina àdduna wërngal këpp, ñu namoon ko lool nag. Ma daal di toog ak sama papa, toog ak koo xamante ne mën nañu wax ni sénégalais yi dañu ko jox bopp, bitim réew itam ñu jox ko bopp, ndax gis nañ ba mu demee fële ca États-Unis ni ko soppi yeeg fans yi doon woowee, ku ci nekk rek bëggoon a gisanteeg moom, am ak moom ay photo wala waxtaan. Moom lañ daal di dalal gannaaw nag ba mu ñibbisi waatee ci réewam, ñibbisiwaat Sénégal, defee fi tabaskeem. Ñu nuyu ko, ziyaar ko, bàyyi ko mu nuyoog internet Sans Limites.
Maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ci site bu mag bi la, di leen nuyoo fii ci kër Pape Diouf, di nuyu àddina wërngal këpp, rawatina Gambien yi, ndax gis naa niñ ma def ak niñ ma téye, wane neen ne tukki nekk ci bitim réew terewut ne if you are a Gambian, forever you will be. Waaye di leen nuyoo ci réew bi nga xam ne réewum teraanga la. Teraanga googule moo ma fi indi, te Yàlla am na lu ma ci sédd. Bokk na ci teraanga yi mooy ni ma nit ñi bëggee, te jaruma ko man, defaluma leen lu tax ñu bëgg la, ñu bëgg ma ci wax ak ci jëf. May sant Yàlla ci fekkee gi ma fekkee, ndax yaay ji ma jur moo ma gën lool te fekkewut ko. Di ñaan ñi fekkee ñu fekkee at yu baree bari, Yàlla nangul ñëpp. Di wane ne sunnay tabaski, ñi ko Yàlla dimbale ñu def ko, Yàlla na ko nangu. Ñiy tabaskee seen bakkan neen ko enjoy rek. Nit moom looy def te yow la neex, def ko nam la neexee rek. Di am kontaan te toog ak yow di seede sa liggéey, ndaxte bi nga ñëwee kër ga fekkuloo ñu fa, ndax ñun Saalum dafa am nuñ bindoo, mooy sa baay su fi nekkee fa ngay julli jee wala sa mag. Suma papa nag mu nga Gambie ak njaboot ga, waaye suma kër mag laa demoon, muy Jabel Seck, di suma kilifa, mu am fu ma ko teg lool. Bi ma fa jógee, Yàlla dogali tamit ñu nekk ci jàmm, man ak Pape Diouf. Kóllëre gi nga xam ne muy Pape Diouf, keroog bi ñuy faslante kóllëre suma kanami kilifa googule, fekk ñoom ñaar xamante woon neen, mu ne ma jàpp ma ni nga ko jàppee, te Yàlla xam na ne mag laa jàppee Pape, bëgg ko mu sincère ci man. Mbëggeel googu nag ma koy dëggal ci jëf ak ay ak wax, ndax bëgg naa la rek doyul. Yàlla sax ci Alxuraan daf ne boo ko bëggee da nga koy jaamu, soo ko jaamoo mooy wane ne bëgg nga ko. Donc moo tax nga fekk ma file kër Pape Diouf. Musuma am, Yàlla dogal na musuma defee interview kër keneen ci àddina ku mooy kër Pape Diouf. Li ko waral nag mooy wane ne mbëggeel gi la am ci man, mbëggeel gi dafa sincère. Moo tax su ma fi nekkee ma am à l'aise dalal fi ku ne. Bi mooy ñetteeli interview bi te yëgut ko, tàgguwuma ko. Waaw, loolu nuru na dem dayo, waaye daf may leer ne kii li may def ci këram bu ko yëgoon nit du bañ.
Balaa ñëw ci sa digganteeg moom, sénégalais yi nag waxoon nañ ne doo dellusiwaat, ndax ba nga dem États-Unis da nga ne def vidéo ne Sénégal merci, maa ngi dem, dootu la moo tax nga ñëwaat, Pape?
Waa, xam nga wax su jógee dañuy xool lan mooy maanaa wax ji. Man wax naa leen ne nitu intérêt la, nit ku xam soxlaam. Ci biir intérêt boobu dama dem Amérique yóbbuwaale ay garab, waaye garab yi ñoo ma mujj ñëw. Li ma def mooy bëgg naa nit ñi xam ne maa ngi fi, suñ ko xamee ma jaay. Léegi lan laa war a def? Soxlawu ma woon def ni Adama wane taati jàmbur, soxlawu ma def ni jabari ko ca enregistré kenn, mais dama war a am talent bu ma wane, war a xam xam-xam. Ma dëpp téléphone bi rek wax dëgg nag, fii leen ma dooree woon, fii leen ma tëjee. Jigéen ñaa ngi jumboo, ñu ngi jëwante, fenn am na ci dëkk bi, lii rek laa wax. Léegi mu def buum, àdduna yëpp jot ko, ma am li ma bëggoon. Donc dugal naa wan ma defaat indiwaat bagage ci intérêt, parce que man suma bopp laa, maanaam loolu commercial la woon, mais foog ma def effort pour nit ñi xam ne man ñëw naa United States. Donc am na ñu ma fa gën a yàgg a dem, yëguñ ko. Am na ñu dem yóbbu million, yëguñ ko. Mais man dafa def bum, képp kuy làkk olof dégg nga ko, parce que it was a fun comedy la, reetaan lu, mais nag ay dëgg rek laa ci wax. Léegi nag bi ma defee loolu, nit ñi commencé garab yi, garab yi, ma dugal garab yi, indi ñeenti carton mu jeex New York ci ku ñuy wax Aram. Ma indiwaat yeneen carton ci Ablaye Mbuub, moom moo nekk Maryland, nekk DC, VMD leen koy wax bu njëkk bala ma ko xam. Oh yes, ñu ngi koy use àndala. Problème mu koy lay faj, te ñëpp am koy. Amérique am nañu koy, Sénégal am nañu koy. Donc koy bu nooy rek lay lijjanti. Amérique nag moom soo gisee mu dox foofu, duñ hypocrite, maanaam duñ ay naafeq ni Sénégal. Sénégal da ngay gis kuy jënd àndara muy dëgëral këram ba pare mu bind ci internet bi fenkat nga. Mais Amérique, if it good.
Naa fekk gi nekk Sénégal, naa fekk rek.
Loo xam ne ñu ngi lay faj ba pare nga
Man suma client yi rek ñoo may critiquer daanaka. Mais bu fekkoon ne li may wax du dëgg wala safut leen, war forcé wu ma leen ñu déglu ma. Démb rek jël naa interview, ma ne kum neex nga na nga désabonné. Man waruma abonné, ku jënd àndalaa laay wër. Mais man bugguma jaxasoog nit, parce que su ma jàppee du ma bàyyi. Su ma jàppee damay sonn ci jàpp gi. Moo tax balaa may jàpp nit dama koy segg, ndax doomu aadama wóorul. Mën nga bëgg ko lool, mu lay reyal fekk bëggu la. Ndax su loolu doon dëgg, doo sëy ak nit nga autorise ko mu tëdd ak yow ba pare nga koy enregistré ngir ëllëg nga weer ko. Donc àdduna moo métti. Léegi nag annonce boobu ma def, man gañe naa ci. Mooy jaayagum naa 4 carton àndala, benn $50 du 10 000 dollars. Ku ma ko mën a may fi jamono tollu te du politique yombul. Donc loolu laa ci bëggoon, man gañe naa ci.
Léegi ñëwaat bi itam intérêt moo tax nga ñëwaat.
Waa ñëwaat bi intérêt moo tax ma ñëwaat, parce que dem naa yurndu Amérique, léegi damay ñëw Sénégal. Su ma gisul lu ma xam dem dëkki Amérique.
Dëkk Amérique bàyyi ñu fii, sénégalais yi noo leen di def?
Waa bàyyi, xam nga sénégalais ñu ngi déglu Adamo te ñëwut fii. Sénégalais ñu ngi déglu Kaay foofu ñëwut fii. Sénégalais ñu ngi déglu Mollah Morgun.
Sénégalais jox nañ la bopp jamono ji boo demee bàyyi leen.
Jox neen ma bopp, maa xew, loolu la Yàlla dogal. Mais damay gën a xew nag, parce que tey dama indi stratégie bu bees. Gisoo dem may woy murit ak tijaani.
Gis nañ loolu.
Waaw, damaa neex baat ba pare bëgg yonent bi. Léegi damay bàyyi wàllum kàtt mi ak bajo yeeg yooyu wàññi ko, wala ma koy def guddi ak ay programme. Léegi ñëw ci société nuñ ko war a defaree. Waaw, foog nit ñi xam ne diina l'islam amul solo.
Mais stratégie boobu est-ce que nekkul li seen xel yi di use, maanaam Cheikh Ahmed Cissé dafa bëgg a déposer candidat, pourquoi pas nga déposer candidat ci élection yi?
Waa dëgg-dëgg war naa mën a nekk, waaye problème bi mooy man suma nguur fooguma tubaab yi bëgg ko, parce que man suma nguur xam nga lu may njëkk a def mooy fexe ba passeportu Sénégal mel ni passeport diplomate. Kuñ xatal ci koñ di la ciipu rek nga dem Amérique toog fa wala Europe. Xam nga Amérique dafa yaatu suuf si ba léegi Sénégal mën neen faa dugg te du jeex. Léegi da ngay gis ne yombal passeport bi dina wàññi noonoo. Da ngay gis koo xam ne ñu ngi koy xas ci kër, mais dafa xat, munta génn, munta dem fen. Léegi li koy may jàmm mooy mu changé. Loolu problème la Sénégal. Ñaareel ba, jigéen ñi niñ leen di sonnalee ci néegi sëy di ci tudd lislaam, te Yàlla waxut loolu, lislaam waxut ko. Bu jigéen ñi amee freedom, independent, if they are financially independent, maanaam ñu moomal seen bopp, mënal seen bopp. Kon da ngay gis jigéen joo xam ne buggut góor, mais góor gi am teraanga, sa yaay forcé la nga sëy ngir mu ne la gisoo ni ñàkkee. Loolu tam dama ko bëgg a jeexal ci réew mi. Beneen bi mooy dama bëgg a yombal takk ndax njaalo wàññeeku.
Takk gi nga bëgg a yokk
Waaw, man 100 francs laay takkee sëy.
100 francs
Waaw, 100 francs laay takkee sëy, ñetti seede mu jeex.
nga maye
Waaw, sunna yu dafa yomb ci sëy, nii dut waru gar may gu njëkk déedéet. Mais est-ce que xam nga ne njaaloo gën a jafe sëy léegi, yomb sëy? Maanaam mën naa laa gis ñu laalante ma may la benn 50 000, mais su ma la waroon takk ñu teg ma 1 million.
dëgg
Am na ci dëkk bi. Kon léegi damay laal rek bañ a takk. Moo tax gynéco yi ñu ngi yàq biir rek, capote a ngi jeex, pilule du lendemain dafa manqué woon Mauritanie.
Kon pour ñun dootoo ko tuddati.
Bañ a tudd, dama koy tudd ba mu neex, parce que dinaa am dëgg ci kanami Sénégal doom.
Mais am nga foo jaar ak capote pour ñu
Waaw, mooy kaso ga, kaso ga ñem naa ci kaso nga bëgg a wax. Looy mel ni ko sérieux te mosoo sérieux.
Warootoo tudd capote.
Non, xam nga lu tax may am dëgg ci kanami sénégalais yi? Bi ma demee Amérique ndeysaan, dama jaxasoo ak ñetti imam, kenn ki Saaxo la sant. Dañu yegg mu ngi xaalem imam Saaxo. Dama yegg ma nuyu ko rek, mu ne ma Cissé, I feel sorry for you. Mu ne ma man dama la yërëm, ndax yaa ngi wax ak nit ñoo xam ne bëgguñ laa dégg. Mu ne ma benn santoo Mbàkke, santoo Ñas, santoo Si. Ñaareel ba den la jàppee étranger. Ñetteel ba da ngay wax dëgg ni mu weeree te Sénégal xamuñ loolu. Xam nga fii la ñuy wax naan fen buy defar a gën dëgg buy yàq. Mu ne ma li nga wax ci capote effectivement dinañ ko mujjee nangu. Ma ne ko wax naa ko adjudant Aaj ak adjudant Thiam ñi ma doon entendre, ma ne bis dina ñëw buñ xoolee PV bi dañ leen di ree. Ma wax leen ne l'islam daf ne kuy sëy ak nit. Man bëggoon naa fa benn jigéen Amérique ku honnête. Bi ñëwee ba nga xam ne ñu ngi waxtaan ci sëriñ, mu ne ma man dama am benn feebar bu ñuy wax herpès. Man xaw ma herpès, ndeke dëkk bi yëpp dañoo herpès. Kon mooy feebar yi génn sa tuñ bi noonu ñu naan feebari guddi.
D'accord.
Feebari sëy da koy waral. Ñaareel ba tegu ci yenn saa yi mu néewil sa awra yi bu dee góor wala jigéen, na ma day wàllaate. Honnêteté boobu nekk ci jigéen boobu, ñaata jigéen la ñoo ko manqué li fi ak góor. Donc biñ demee ba yegg ci wàllum sëy, lenn lañu d'accord. Daf ne ma dañuy utiliser Protect ba man ma wér. Te l'islam Amérique lañ xamante.
Te Amérique ngeen xamante sa dem bi
Sama dem bi mu honnête ba wax ma loolu, te lislaam daf ne jëkkër ak jabar bu ñu sëyee, kenn ci ñoom am feebar buy wàlle, dafa war a honnête jàkkaarloog moroomam na ko: "Diw, damaa feebar, may ma ma faju." Ngeen jël distance, nga dem sa kër yaay wala ngeen du ngeen bokk néeg pour bañ a laalante. Soo wéree ngeen dem, su faj bi yàggee mu ñaan la baat. Léegi nag science muy science indil ñu capote, mais dama ne capote rek ñu ne njaalo la, njaalo, mais capote du pour njaalo. It was made for safe sex, nga tëddante ak jigéen ci kaw kaaraange. Man su ma wax ji ñu ma tëjee kaso, billaahi maa am dëgg. Moo tax bi ma génnee ma ne sénégalais baal leen ma ci seen tolluwaay, waaye baaluwuma Yàlla, te yow mal xiyam Yàlla dina ma ko fay. Xam-xam piir laay waxee, damaa xam.
Dangaa xam, dangaa mën xam-xam piir ngay waxee. Xale yow la ñuy
xew doon marabout du peuple.
Mën a sañse nag.
Loolu la Yàlla def.
Da nga mën sañse.
Dëgg la, wax juumuñ.
Nga ñu ne 50 Cent dafa dekkiwaat, gis nañ jàpp.
Mooy kàbba bi ma ko pesalee toj na réew.
Loolu jàpp boobu noo ko xalaatee ba def ko?
Yëngal réew mi rek. Man nee naa leen dama miin Sénégal, xam leen saa yu ma bëggee yëngal yëngal.
Yëngal nga réew mi nag.
Waaw, yëngal na foo romb xale, you know, get it baby, if you give it to me. Ba pare yooyu maa ngi ci am sañse yu doy waar. Xadiloo Florida daf ma jëndal yére yu bëri ak joojo ak Ablaye Mbuub. Waa Jaara rek a ma jëndalut. Angleterre la nekk, Jaara waa madame Baaxu moom defaluma dara ci teranga.
Xam naa dina ñëw, teraanga yi du doy. Ñu ñëw ci li nga xam ne, ci li nga xamante ne actualité la, mu daal di jaaxal sénégalais yi, te fa gis nañ nga njëkkee ko problème Kouthia, Amina Poté. Wax ji ku nekk nag yaa ngi ci yee di yàbbi, ku nekk ngi saaga, ku nekk ngi wax nu mu ko xameewul, ba tax na ñu ne Kouthia dañ ko mise à pied, dematul tournée. Ba nga déggee loolu nan, ban jàngat nga ci am?
Su ma yaram dafa daw, ndax man bugguma lu ñaaw, man bugguma ko, xawma lu ñaaw. Gis nga Sénégal buñ ko réglé wut, xam nga fu mu nekk Sénégal taatu neen la def, mais dina génn dëkk bi di daw. Lu tax ma delloo la ginnaaw tuuti, dafa am benn jigéen bu am sëriñ mu nekk ci loo xam ne ñii ñu ne baaxut, ñii ñu ne baax na. Mu óolu sëriñam def ko, jox ko confiance quoi. Sëriñ bi enregistré ko ba pare teg ko ci àdduna bi, ñu bari di ko tàccu. Xam nga lu tax? Dafay setal seen leader politique. Waaye ci lu normal, sëriñ boo amee taalibe mu jox la boppam, mu def lu jaadu, da nga ko war a yar, waaye doo ko enregistré di ko weer ci àddina, surtout jigéen. Loolu ku ko rafetal rek ñaawal nga lu la neex, rafetal nga lu la neex, waaye mënut a rafet ba àdduna tukki. Sëriñ mooy lan? Mooy ki la gën, gën laa jege Yàlla, gën laa ragal Yàlla, nga wéeru ci moom ngir mu baaxal la. Yow nga nekk ci ay fen, sëriñ bi yëg ko pare enregistré la, tegal ko nit ñi. Ak lu mën a xew, sëriñ ba lim def kenn mënu koo rafetal. Am na Sénégal, ma gis ñu bari di ko tàccu. Xam nga lu tax ñu tàcc ko? Ngir day seetal benn leaderu politique. Waaye waroon nañoo tàcc loolu ba pare ñaawlu lii tamit, ndax dama dégg ci anglais bi mu ne ñaari njuumte du defar mukk, two wrongs cannot make right. Bañ bëggee mu leer, ku ko leeral du justice. Ñu dem justice ne dëgg-dëgg góor gii liñ ko tuumaal du dëgg, liñ noon moo sàkku sàkkuwul, liñ noon moo bëggoon a rey reyul. Kon justice a ko leeral. Kon sëriñ boobu lim def, dama bëgg ñu tegaat ko ci taabul bi, xam ne rafetul. Ñu jàll étape boobu. Kouthia sëy ak jabaram enregistré ko, ñu ne Kouthia bon. Déedéet. Waa nan nga mën a xoolee doomu adama ba jël canam, ubbil ko say tànk, mu ciy dugg nu mu ko neexee, di la yóbbu ax, di la yóbbu sixième continent, nga mën koo enregistré? Kenn nekkatul ci sécurité. Ñu war a ñaawlu loolu parce que jigéen dafa am valeur. Dama wax benn wax, ma ne benn jigéen dafa romb jaan ci safara mu ngi lakk, mu génnee jaan ji, jaan ji màtt ko, mu fitaxu jaan ji demaat ci safara si. Loxoom baa ngi métti néew yi, mu jëlaat bant rocceewaat jaan ji. Benn góor na ko: "Ee ndaw si, lu tax nga def lii?" Mu ne ko: "Dama jur, mu leer ma ne jaan ji den ko jur. Moo tax bi ma ko génnee mu màtt ma, moom néecoom mooy màtt nit, mais man jigéen mooy defar àdduna." Leçon boobu ñëpp a ci war a jàng. Den waroon na dal ne ñun suñ jigéen ñi leen yaakaar, parce que l'islam bi mu ñëwee bëgg société dem, dafa yëkkati jigéen ca kaw, ne ku góor kenn rek nga war a toppatoo, mooy sa doom ju jigéen ak sa jabar. Yaay ak baay toppatoo leen du farata de, ngëneel la. Waaye farata mooy jigéen ji nga takk nga yor ko ak doom ji nga jur. Ñaareel ba tegu ci, mu ne ko am sa ndey, yonentu moo ko wax. Ñu ne ko ñaar, mu ne ndey, ñett, mu ne ndey. Kon 50% islam joxu ko jigéen. Islam 300% la jox jigéen. Société boobu nag nekk 94% musulman, 94% muslims. Jigéen enregistré jëkkëram, ñu ne jëkkër jàbb xam ne bu génnoon àdduna, bu génnoon suma mbokk yi yuuxu de, Ndax nit moom bu deeyee doo dee, waaye sa nit fu mu amee gàcce nga am fa gàcce. Dama ne Yàlla bi mu ooyee yonent bi ci kaw ci moom ñetti xam-xam la ko jox. Mu ne ko bii pour ñëpp fépp ba faw mooy alxuraan ak diine, foo dem ñu jàngal la. Bii pour ñenn ñi, bii pour man la rek ak yow. Kon Yàlla sax wax na yonent lu mu bëggul ñu dégg. Léegi diggante Yàlla ak yonent bàkkaar amu fa. If there can be a secret boo xam ne yonent waxul ko jabar, waxu ko doom, waxu ko saxaaba, waxul ko kenn kenn kenn, kon ku ne am na looy wax loo xam ne bëggoon nit ñi dégg ko. So that is the point. Léegi nag beneen yeddaanga bi mooy ku ne war ngaa préparer ba looy wax rek bis bu weeroo bul ruus. Mais tey yow am na ñoo xam ne dañ lay may dara, bëgguñ nga tudd leen, te pourtant defuñ lu bon di, mais bëgguñ nga ne Cheikh Ahmed ma may lii. Noonu la àdduna demee. Man pour man coow li du Kouthia, mais Sénégal xoolal 30 ans de carrière, Kouthia reeloo na nit ñi ci seen lali hôpital, Kouthia ci biir kër yi, Kouthia lu ne la def ci mbaax, 30 years of career.
Mais nag ñi mu ko sekkal dafa nekk ñoo xamante ne ay célébrité lañ, Viviane ay
Non mais sooy jëw ki nga xam rek nga mën a jëw. Man mënuma laa jëw parce que xamaluma la dara. Man mën naa toog jëw Babacar Diaw parce que suma meilleur ami la, am na lu ma ko xamal. Koy jëw da nga koo xam, loolu du problème. Ñun Yàlla jëw nañu ci alxuraan, yaa ngi dégg. Donc jëw c'est normal quoi. Ma lim jëw njaay mu dee, loolu du problème fii ci Sénégal. Xanaa kay Kouthia leen yëpp.
Mais kàddu yi mu yëkkati nag wax ko ci ñaari ñi jigéen ñi, dem ba leen di jiin ay lesbienne, di leen jiin ay.
Lesbienne moom bëri na Dakar, lesbienne moom daf fee bëri, ñoo gën a bëri góor jigéen ak bisexuel, mooy laalante góor ba mu neex la nga tëdd ak jigéen. Léegi nag wax ji, man woo naa Kouthia su ma jëmmi bopp, ma ne ko bëgguma xam li xew, ñoruma, parce que su ma ko xamee du ma juge, sañu ma àtte. La nga wax ci ñoom bu dee dëgg la, weer nga ay gor, bàkkaar la. Su dee danga leen fenal, sosal leen, sosal nga ay gor, bàkkaar la. Ñaar yëpp nag di bàkkaar, du man maa war a togg nit bàkkaar ba di ko jéggal. Kon aw ma ci comment, du ma ci wax, mais maa ngi wax ci sa moral. Dama bëgg nga xam ne lii njuumte rek la. Man maa ngi ak bàkkaar boo xam ne su ma ko Yàlla jéggalul xajut ak man ci bàmmeel. Ma ne ko te weer bi la Yàlla weer nii dafa bëgg nga jubee ci baaxee ji, da lay yëkkati. Ñaata nit a nekk di laalante di vidéo seen bopp, ñi tuutee feeñ la, ñooñu feeñ la, Yàlla daf leen bëgg a defar. Mais man xaw ma ñaata yoon la am vidéo man yoo xam ne bu feeñoon àdduna tukki, xaw ma ko sax bu baax.
Nga may vidéo te nga kaa bañ a publiquement.
Non, wax naa ko, aw ma problème, man ragaluma loolu, maa ko def. Te bi ma ko doon def am naa xel, mais ka ma ko doon defal moo ma ñor. Àdduna du yow lu xew rek yow leen war a balaame, mais ka nga ko séqal la ñuy balaame. Tey ma wóolu la, wax la suma biir, nga dem wax ko keneen, ñu ne Cheikh Ahmed dafa bon. Déedéet, yow yaa bon. Parce que nit du gis nit rek wax ko secret, mais la ngay séq ak nit ba mu wax la secret. Benn waaye dafa toog ak dem, mu ne ma diw li ma ko defal nangam nangam, ma ne ko ah, na nga meloon ak moom ba tey mel nga ko man, na nga meloon ak moom, nam meloon ak yow ba nga defal ko loolu, ndax mel na ko ak yow tey? Mu ne déedéet. Ma ne ko mu nga kon defaloo ko ko woon, sentiment relation bi nga doon jëflanteel. Donc kon Kouthia la mu wax du ma nekk naa fekk na rafet na wala baax na, déedéet, bugguma ko ko wax suma yaay, bugguma ko ko wax suma baay. Mais problème bi fam ne du ci wax ji rek, mooy kiy am audacité enregistré sa jëkkër ba koy tegal àdduna bi. Te ma wax la dara ci audio yi, yàgg na de.
Audio yàgg non.
Waaw, xam nga man dama cee xam dara, am na ñu ko jox ñu bañ.
D'accord.
Ndax man média bi am naa ci doom, am ci xarit, am ci taalibe. Yow ci suma doomi jigéen nga bokk. Mais am na ñu ko jox ñu bañ, mu jox ko doomaraam Aadamo, mu dem génne ko. Donc loolu dama bëgg ñu xam ne du lu rafet. Te Adamo ëpp la audience, yow ëpp ma audience, mais yooyu duma ko wane. Ma xamal la ne Sénégal fii sutura rek moo tax dëkk bi di dem, waaye lu ne xew na fi. Gis nga lii di taximaan, lii di mbindaan, chauffeur, gynéco, docteur, bu ñu waxoon réew mi ñëpp deftaat neen génn kër.
Kon moom réew mi tukki.
Pour wan la ne fii Sénégal lépp a fi xew. Mais man dama ne balaa may toog ñu tàllal ma micro, man Cheikh Ahmed may wax lu ñaaw, billaay maa ngi ak lu ñaaw. Naa kaa ci loolu. Man suma bopp rek laay kaa, du ma kaa kenn, ndax bëgguma dem yowmal xiyaam yóbbaale bàkkaar yi kaa naa nit.
Léegi position waa TFM ak Kouthia.
TFM nag moom seen yoon nekku ci, parce que loolu vie privée am la, du woon professionnel, waxewu ko ci télé bi.
Ah, mais tamit ki mu ko waxal ci télé bi lay liggéey.
Non, télé bi ak nit ki du benn, foog ñu différencier personnel ak institution. TFM du nit, du jullit, du xéeféer.
Mais xam nga wax ci dugal na ci Bouba Ndour te tamit.
Non mais Buuba yàgg neen koo jëw, du problème.
Dafa nekk ci kanam rek. Wax ji concerné wu TFM, moom la ak jabaram, vie privée am la. Muy jëw ay nit, jëwul TFM.
Donc da nga bëgg wax mise à pied bi warul.
Ndax den ko mise à pied? Parce que man ci suba gi waxante dem na liggéey, man yëgaguma ko, dinaa ko woo ma laaj ko, mais ba may mujj a xam moom liggéey woon na. Waaw, mais jëwul TFM. Foog nit ñi di séparer vie professionnelle ak vie personnelle. Léeg-léeg personnel la, bu ko fa TFM dàqee ñoo ko tooñ. Man su dee man TFM dàq ma ci lii, ma yóbbu leen ci loi.
D'accord.
Ndaxte contrat bi ñu boole bokkut ci woon. La ko war mu ngi koy def nam ko war a defee, mais TFM ay nante leen. Su fekkee ne dañuy dàq Kouthia parce que daf leen jëw, mais amul lu ñu fi waxut Youssou Ndour borom télé bi. Te nit day taxaw saaga Youssou Ndour ba pare, TFM jëlaat la nga wax. Loolu institution la, du vie personnelle. Mais Kouthia moo ak jabaram ñoo doon wax ci biir këram, waxut ko sax ci télé, waxut ko ci benn média. Pour man TFM dañoo war a soutenir Kouthia, dem ba ci moom na ko: "Ah ndaanaan, juum nga kat, wax yi métti na, waaye jullit leen, yaa ñu tooñ." Buuba taalibe Seydina Limaamu Laay la. Seydina Limaamu den ko tëjoon Gore, bi mu génnee ñu aaye ko suufi Ndakaaru, mu puus géej gi. Kooku war naa mën a jéggale. Amina Poté taalibe Sëñ Bamba la, ba mu demee ba ñëw dox na ixfir jamil wara, jéggalal ñëpp, war naa mën a jéggale. Viviane, Serigne Saliou ko tuubal, tuddee ko Maam Jaara, kooku war naa mën a jéggale. Donc ñi ko séq day rafet quoi, problème gisuma ko ci. Waan man lu ne leen ma waxal te demaguma fen. Buubaa ma raw ci média bi muy feeñ feeñu ma, bi muy lekk lekku ma. Kon su ma mënee jéggale man, lu muy xaar? Xam nga kañ laa bàyyi xuloog suma jabar? Keroog bi ma toogee nii di seetaan ñu may kaa, mënumaa tontu. Nit di ma message te duma la tontu. Ma ne su ma mënee jéggal koo xam ne séquma ak moom dara, war a mën a jéggal jigéen ji nga xam ne mu ngi may bégal di ma toggal. Moo tax man su ma gel lu ma def ma baal ko. Damay jéggal jigéen ba yow su dee suma xarit nga da ngay mer. Li tax mooy ñi ci internet ñoo ma jàngal loolu.
Parce que xam ne mënuñoo jéggal seen copine yi nag.
Non.
Seen solo seen.
Dañoo dajul rek, mais man bi ma génnee internet laa dégg lu ne. Man mu su ma woon a imaginer nit saaga ma ndey, mais léegi boo ma saaga damay ree, ba man damaa miin saaga man. Waa dama koo miin. Léegi nag su fekkee man miin naa loolu ba nga xam ne tey damay ci laa jànge jéggal suma jabar, mais na Amina Poté jéggale. Biñ koy catu ba tànkam bi di damm, Kouthia nekku fa woon. Biñ koy wax ba muy bàyyi TFM, Kouthia nekku fa woon. Donc waxi Kouthia bi du lu bees, répétition la rek, parce que moo nekk ci kanam. If you want to be in front, you should take the responsibility of being in front. Soo bëggee nekk ci kanam, da ngay nangu pim pim ak yuuxu de.